واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Xaafiru lixfir kulla ma taxaddama wa ma taaxara wa ma baynahuma, fahimni al ilma wa sidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Mbokk yi, ñi ngi amaat mbégte bu baax dellusiwaat fii ci Daarul Maarif al Islamiya ci ndigalu Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate ak Sëriñ Xaafi Buso mi kilifa daayira Muxaddamatul Xidma, ànd ak télé bi di télé Muxaddamatul Xidma bi nekk ci jumaa ji, ànd kook suñ jiili ak suñu technicien yi ñu àndal leen jaajëfal bu baax. Tey dërs bi mi ngi waroon a tàmbalee kon ci faraidul wudu, fii la tàmbalee. Faslun aji tàqale fii faraidul wudu yi ci faratay njàpp. Mu ne wudu una sunu njàpp, furuduha ay farataam samaaniya juróom-ñett la, fii xawliha sa sayxi ci waxi bi la sëriñ laa tumaariya bul werante. Niyatuna sunu yéene, wa xasluna ak sunu raxas, al wajha xar kanam nga, maa xasli yadin ànd ak raxas loxo, li mirfaqin ba ca conc ya, fantafia jariñul. Kaza nekk ni taxliilul asaabixi xalil baaraam ya, warat rod na, moom it rod na ma faraid la wudu yi ànd ak faratay njàpp ya. Daane laa fana déet fen di am ci lii. Wa masxu rasika ak masa sa bopp, wa xaslu rijli ak raxas tànk ya, wa dalku ak jonju, wal fawru ak gaaw, la daa si naxli fas borom toxal ga. Maanaam fas fañu ko jëlee, fañu ko toxale, ndax fiq moom lu ñu toxal la rek toujours. Kon leçon tay bi, dërsub tay bi, li ci njëkk mooy faratay njàpp, moom lay leeral. Mu ne faratay njàpp juróom-ñett la, mën naa am juróom-ñaar, moom ngañ gën a baaxoo dégg ci tënk bi, waaye bu dee wax imam Xaw fii jim andi juróom-ñett la. Juróom-ñett yooyu nag ni ñu ko xamee moom la ñuy faral rek di tënk ci tënki daara yi ci nafida wa yamurru, nafida wa yamurru. Maanaam nafida nu ngi mooy yéene, ak alfawru faa gi, daal gi dalku, kaaf gi waaw gi di xaslu wajhi, yaa gi di xaslul yadayni, mim gi di masxul rasi, yaa gi di xaslu rijlayni. Loolu boo ko xoolee mooy mu boole ci rek taxliilu asaabixi gi ci imaam xaw fi boole muy juróom-ñett yi. Waaw, maanaam ñu waxaat ko mooy yéene, raxas xar kanam, raxas say loxo ba ci conc yi, xalil baaraam yi, ma del masaab dem nga, raxas ñaari tànk yi ba ci dojor yi, ak gaaw. Gaaw mooy ransele gi rek, bañ a parax paraxe ba mu ëpp. Jonj mooy looy def nekk raxas ko. Juróom-ñaari yi mooy juróom-ñaari farata yi nga xam ne niñ ko xamee ca bopp aaya ba: iza qumtum ila salaat faxsilu wujuhakum wa aydikum ila marafiq wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila ka'bayni. Ginnaaw loolu mu jàll ci sunna yi, daan ne faslun fi sunnanihi. Sunanuhu mithla alfaraidi tuat fi ma an il awfi fi lfiqhi warat. Ixsil yadayka madmid istanshiq ida wal uthunayni imsax wa tajdidan xuda wastansiran wa rudda masxa rasi wa ratiban na tukfa kulla basi. Mu ne sunna yi it bi mu ci ñëwee mu ne sunanuhu ay sunnaam tuat def na ko li misla faraidi kam farata yi, maanaam muy juróom-ñett. Kon ba tey juróom-ñett la. Fii ma warat ca la rot xanil aw fii jógee ca aw fii sil fiq mi borom fiq. Mu tàmbali ko lim nag daan ne ixsil mooy raxasal yadayka sa ñaari loxo, madmidi nga galax ndiku, istansix nga sarax ndiku isan boobee, wam sax te nga masa usnayni ñaari nopp ya, waxusaa jàppeef na it ci sunna yi tajdiidan yeesal ga. Bi nga raxasee say nopp ba pare nga bañ a enseigné, bi nga masaayee nga bañ a enseigné rek laal masaa ji sa nopp, mais nga yeesal ndox mi, nga laalaat ndox mi doog masaa say nopp. Wastan siran te nga fiiru, warudda te nga delloo masa si masa bopp ba, waratiban te nga toftale ko, maanaam nga defe ko noonu ñu ko tàmbalee ba noonu ñu ko jeexale, bañ koo joowale.
Mu ne boo defee lii nag tukk fa def na la fegal ku lu basi bépp ay. Kon sunna yi juróom-ñett yooyu ko sëriñ bi limaat moom lañ xamoon ci tënk ba rek ci xamasun sirra tamma, xamasun sirra tamma, maanaam juróom-ñett yi mooy nga raxas sa ñaari loxo ba ca, maanaam xamasun mooy raxas sa ñaari loxo bala nga koy dugal ci ndox mi, mooy raxas sa ñaari loxo. Miim gi moom mooy galax ndiku, siin gi mooy sarax ndiku, siin gu njëkk gi, ganeen siin gi siinuk sirrun mooy fiiru, raa gi mooy delloo masa bopp ba, taa gi mooy toftale farata ya, miim gi mooy masa ñaari nopp yi. Juróom-ñett yooyu kon mooy sunna yi. Ginnaaw bi mu jugee ci sunna yi mu jàll ci farata yi sangu farata. Daan ne faslun aji tàqale fii faraidil xusli ci farata yi sangu farata. Daan ne fa xamsatun furuudu xuslina tafi niyatuna inda suruuxi faqtafi wa dalku wal fawru wa taxliilu saar wa daxsu madfuurin li kulli man dafar. Daan ne fa furuudu xuslina faratay sunu sangu farata xamsatun juróom la, wala tafi dina dikke xamsatan di juróom. Ba ca njëkk niyat naa mooy sunu yéene inda suruuxi fas xaraf ga faxtafi xeeñtul mooy toppal lii ñu lay jàngal. Wa dalku ak jonju, wal fawru ak gaaw, wa taxliilu saxar ak xalil karaw gi, wa dax su mat fóorin ak naj lett yi li ko li ma ñeel képp koo xam ne dafara lett na. Ndax bu fekkee ne ci kim dagana lettu sax am na diir boo xam ne dañuy bëgg heure bu ko ay lett amee rek ñu dindi ko, ndax mën naa am ay sobe yu ci dëkk ak yu ni mel. Kon faratay sangu farata ginnaaw ba nga jàngee ci ginnaaw ni mu ko war a defee ca nelawoon noonu muy ne gën a rafet nañ koy defee. Loola nga doon def nag boo seetloo juróom yi ñoo ciy farata yi. Ba ca njëkk nee na mooy yéene, lamentation pour sangu farata. Ñaareel ba mooy jonj, ñetteel ba mooy gaaw, maanaam nga bañ waxut parax paraxe nag. Ñeenteel ba mooy ngay xàllil karaw gi. Juróomeel ba mooy bu fekkee ne ko ku lett woon la mu naj ndox ma ba mu mën a dugg ca biir lett ya. Loolu mooy farata yi sangu farata yi. Maanaam moom la ñuy ñeent yi siiw nag moom la ñuy tënkee rek ci nafasat: yéene ak gaaw ak jonj ak xalil karaw gi. Yooyu moom la ñuy xamee woon ca nafasat. Ndax mat fuur rek nga ci yokk fii ca tënk ba. Faslun mu jàll ci ñaareelu ci sunna yi sangu farata. Daal ne faslun aji teqale fii sunna nii ci sunnaam moom sangu farata. Ne fa arbaun sunnanuhu xaslu yadi xinda ibtidaika al wudui faxtadi. Fa arbaun ñeent sunnanuhu ñooy ay sunnaam moom sangu farata. Ba ca njëkk xaslu yadin mooy raxas loxo ba ca takku jara yi, maanaam xinda ibtidaai fa ba ngay tàmbali, kal wudoo yi naka nga ko defe woon ba ngay jàpp, faxtadi na nga roy. Daa di jiital boobu ne bi mu ci tagaat mooy madmadatun ak galaxndiku, kazalika naka noonu istinsaaxu saraxndiku, masxu zimaaxil usni masa bën bënu nopp ba xaman jële ca ña nga xam ne faaxoo kawe nañ, maanaam jële ko ci borom xam-xam ña nga xam ne ñu kawe lañ ci wàll gii muy wàllu fiq. Kon sunna yi sangu farata moom la limaat, daal lay wax ne la sunna yi kon naka noonu ñeent lañ. Mooy raxas ñaari loxo yi ba ngay doog a tàmbali, ak galaxndiku ak saraxndiku ak masa bën bënu nopp bi, maanaam bën bënu nopp bi nga fexe ba raay ko bu baax, masa ko bu baax. Ba tey mu jàll ci faratay tiim. Daan ne amma faraidu tayammumi faxaa awaluha niyatu fi ma surixa summa saxiidun taacirun wa fawru wa darbatun taxaddamat tha xayru wal masxu lil wajhi wa masxu lkuuxi kaza tizaaluhu biman masruuxi wa fi'luhu baxda duxuli lwaxti la yasixu qablahu fa addi kamula. Mu ne amma faraidul faslu aji taqale fi faraidi tayammum bi ca faratay tiim. Amma faraidu tayammum daal faratay tiim faxaa juróom-ñett la. Awluha njëlbeen seen ba njëkk ci juróom-ñett li aniyatu muy yéene fii maa ci la nga xam ne surixa leeraleef na ko, mooy lañ saraa ñoom. Suma saidun topp pàkk ba ngay tiime nekk taahirun di aji laab, wa fawrun ak gaaw, wa darbatun ak dóor ba nga xam ne taxadamat jiit na, daan ne saali xayrun moo gën wala aw yiw la.
Wal masu ak masaaga lil wajhi ñeel xar kanam ga, wa masul kuuxi ak masaa takku jara ya, kazaalika nii ittisaaluhu jokkaleem tiim ga bi mal masruux ca lañ yoonal, ca la taxoon ngay tiim. Wa fi'luhu akuk defam it baxda duxoolil waxtu ginnaaw tabbi waxtu wa, laa yasixu mu ne tiim du wér xablahu njëkk waxtu way tabbi. Daal koy jeexale ne fa xaddi sama lim kamulaa mat na. Kon daal di andi faratay tiim, faratay tiim. Waaw, daal koy lim ne faratay tiim kon juróom-ñett la, moom la ñuy limee ci nu dawikum saddat. Waaw, maanaam yéene, nun gi moom mooy yéene, daat gi di darbatul yadayni, yaa gi di masxul yadayni, xaaf waaw gi di waslu tayammum bil waxti, saad gi di saidun asaidu tahir, miim gi di almuwalaat, miim gi di masxul wajhi, daal gi di duxulul waxti. Juróom-ñett yi kon mooy yooyu, maanaam mooy yéene ak door bu njëkk ba, ak masa sa ñaari loxo ba ci say takku jara, ak jokkale gi nga koy jokkale ak waxtu wi, ak pàkk ba ngay tiime nekk pàkk bu laab, mooy lépp li nekk cosaan ci suuf rek, ak méngale mooy defe ko noonu nga ko xamee, ak masa sa xar kanam, ak bala ngay tiim nga xaar ba la la tax a tiim jot nga doog koo def. Kon bi ci mujj mooy sunnay tiim, ñu jàll ci doog a taxaw ci bindu tay bi. Daan ne sunnanuhu salaasunu tartibu tajdiidu ka darbata ya labibu wa hiya lil yadayni summa masxu ma saada ala alkuwayni dax tayammuma mustaxniyan anhu bi tuhri lmaai in kunta sa sixati la saddaa'i aw kunta thaa maa'in bi usrin fa turaab xiina isin xalafuhu fa xi sabaab. Mu ne sunnanuhu faslun aji teqale fii sunanihi ci ay sunnaam moom tiim. Ne sunnanuhu ay sunnaam moom tiim salaasun ñett la. Ba ca njëkk ak tartiibu mooy toftale ga. Ñaareel ba ba ca toppaat mooy tajdiidu ko sag yeesal ak darbata dóor ba, dóorub ñaareel ba ngay def. Yàlla bi aji xelu ji waxe moom lil yadayni ñeel ñaari loxo ya ba ngay dóor dóorub ñaareel ba ngir masaa ñaari loxo yi. Su ma masuma topp masaa la nga xam ne saada dolliku na xalal ko ay ni ci takku jare ya, maanaam masaawaat li tàmbalee ci takku jare yi ba ci conc yi. Waaw, mu ne yow miy jàng nag daa bàyyil tayamuma tiim mustaxniyan anhu di doyloo walis ko, maanaam ngay doyloo laneen lu dul suuf, ngay doyloo rek bi toxalil maa yi ci laabu ndox, mooy na nga fexe bay jëfandikoo ndox rek. Waaye nag in kunta nem nekk nga sa sexa di boroomu wér, bu fekkee ne wér nga daal fexeel bay jëfandikoo ndox rek ca di bañ a jëfandikoo suuf. Waaye nag laa waxuma saddaay boroomu ràgg, waxuma ki nga xam ne dafa am tawat ci moom. Aw kunta wala nga nekk sax saa maa ngi di borom ndox waaye bi xofrin ànd ak ngànt, wala sax am nga ndox waaye da nga am ngànt luy tax mënoo tiim, mënoo laal ndox. Kon nag fa turaabu suuf sax yi ne seen waxtu woowu xalafuhu mooy la koy wuutu, mooy kuutaayu ndox. Faxi wattul yow mii di jàng asawaabu jub ga, wattul ne lii ma la wax mooy jub ga. Kon tiimit sunna yi mooy madad rek, masxul yadayni ilal mirfiqayni ak darbatu saani ak tartib, maanaam masa li dolli ko ci loxo yi muy tàmbalee ci conc li ba ci conc ci fi takku jare yem ba ci conc li, mooy li dolli ko loolu mu tudd ma saada xalal ku ayni. Ñaareel ba mooy dóorub ñaareel ba, ñetteel ba dóor nag mooy teg ngay teg sa ñaari loxo ci kaw suuf rek, waxuñu tepp tepp. Ñetteel ba mooy toftale ga, mooy nii ñi la ko jàngale nga defe ko noonu. Mu daal la ci bu tëjee ko nag daan ne yow nag fexeel bay jëfandikoo ndox walis ngay tiim, rawat na bu dee boroomu wér nga. Amaa nag boo amee ràgg ju nekk ci yow wala am nga ndox waaye dangaa am ngànt, kon boobaa nee na suuf xamal ne moo wuutu ndox mi jamono jooju ci yow, del wattu jub ga. Yaa rabbi jaalil muridina maa fi sdikal asin wa samlañ maa. Xam naa ne kon foofu lañ yem ak yéen ci suñu darsu tey bi, di ñaan Sëriñ Mahamadou Muntaxa gën fa yàgg te wér, di ko ñaanal suñ mag ñëpp, waaye di ko jaarale ci jëwrinam ji sàkk ñu ñaanal ko mu gën fa yàgg te wér, ak mbooleem suñu technicien yi ñu àndal liggéey bi, ak mbooleem waa daara ji ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba beneen yoon.
واجعل بنائي بناء علم.
وعمل بسنة وحلم.